Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Kon mbokk yi, ñu desuwaat kon ci naafile guddi weeru koor yi. Guddi fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne Faatiha ak Isaa jaa nasrullahi benn yoon, ak qul huwallahu 35 yoon. Loolu yi boo ko defee, dees na nangu ak julleem, ak kooram itam dees na nangul ko ko, te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef dees na ko soppil ay yiw, te araf bu ci ne dees na ko ci tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na na it ku lele mbooleem xeetu yonent bi yëpp, sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.